Képp koo xam ne ñu koy wattuloo dara daal moom, moo xam ay bagage la, moo xam ay kër la, moo xam ay boutique la, moo xam sangukaay la. Ca bu njëkk dafa amoon sangukaay yoo xam ne dañ ko daan defar, boo duggee ci biir toog ba sa yaram gajaf, am ku ñëw sang la, boo sangoo ba noppi sotti la ndox mu sedd nga fay. Sangukaay yi dara am ku toog ca bunt ba, ku dikk jaar ci moom door a jàll fa ñuy sangoo. Xam ne kon mën naa am ku moom sangukaay ba ak koo xam ne mooy garde ci bunt ba, mën naa am ñeneen di fa liggéey sax. Ñoo ñëpp nag duñ wax kenn ne ko ku fi ñëw di sangu si buñ gisul yëfam yaa koy fay. Du may rek ñu tuumaal ko ci sàggan, ko ci xam ne tuumaal la ci sàggan moom door laa fayloo. Kuy sàmmloo juru kër niñ ko waxe woon léegi, walay bagage walay kër walay boutique yooyu itam àtte bi benn la. Buñ ca gisul mu sàggan genn càggante rek, lu ca mën di xew dañu xam dogal ba kenn du ko ca fayloo dara. Ba tey kuy dawal oto wala saxaar wala avion ak mboolem xeetu yi ab machine, bu fekkee ne la war a def lépp def na ko, teewul nag accident am, alal laatu ca wala ay bakkan, du tax ñu fayloo ko ca dara dara. Bu fekkee dafa sàggan nag moom ba loola am waaye tëyu ko, bu dee alal dana ko fay, bu dee bakkan dañuy seet lu ñu war a fay ci bakkan ba mu fay ko. Su fekkoon ne nag loola moo ko tey moom, bu dee alal la da koy fay, bu dee bakkan dañ koy rey reyuk fayantoo ci moom ndax moom moo ko tey. Wadd man na nga warlu ida xaalafta ndéem jiyoonte nga ak marxan ab sàmmukaay mushtaratan bu di buñ sart. Ki lay sàmmloo jur gi di la fay, bu nee la béréb sàngam moom bul fa sàmmi, di ki xur sàngam bul fa dem, yow nag nga dem foofa sàmm fa jur ga manqué, kooku moom faaw nga fay, ndax dalaa waxoon ne la béréb sàngam bul fa dem, yow nga dem fa. Kasaanihin niki nitu xarala fi nafsi masnuhin ci jëmmi lañuy defarlu faqat dong. Koo xam ne moom day nitu xarala di liggéey ñu koy fay, soo ko andilee nangam di ko ko liggéeyloo, loolee lu ci sikk rek ñu wax ko ne ko fayal. Doonte sax laaj ci woon genn fay, da ne woon dalay defal ngir Yàlla it, nit ci xarala yooyu daanaka njublan nga cee bari. Moo tax ku ci ubbi sa mbaar, ubbi sa atelier di defar ñu lay fay rek, ku la defarloo laaj la lam la defarloo ngay lay rek ñu ne la fayal. Tax mu teg ci in xat nasaba ndéem samp na nafsaxoo boppam li sanxatin ñel métier walaw bi la ajrin ak doonte ci lu dul ak pay la, xalaamaa ci lépp loo xam ne xayyaba mën na koo fàddul, maanaam mën na koo denc di lay. Lépp loo xam ne daal lu ñu mën a njublan la moom nitu xarala ki bu ca dee lay rek ñu fayloo ko ko, doonte sax dane woon da koy defar ngir Yàlla, du ca fayu koo ko dara. Foofu na am na teqale, jëmmi la nga ko doon defarloo lañ koy fayloo, waaye su fekkee da nga koo defoon ci ndab, ndab la moom bu sànkoo itam na nga koy ñàkk rek. Ci misaal bu doon kuy bind ay téere ñu koy fay, wala mu yor machine di copie ñu koy fay, soo ko andiloon téere boo xam ne dañ la ko abal rek ndax am ko yombut, nga di ko ko photocopie loo mbaa nga koy sottiloo ci loxoom, far nag kayit ga nga ko joxoon sànku, téere ba itam ba mu ko war a xool di ko copie mbaa mu koy sotti itam gisatuñ ko, du la fay jëmmi téere ba nga ko joxoon mu cay xool, jëmmi téere ba nga ko joxoon mu cay xool mbaa mu war koo copie defal la mel noonu, kenn du ko wax ne ko fay ko. Jëmmi matériel ba nga ko joxoon rek, fekk yaa du andi kayit ga daal, kayit ga nga ko joxoon rek la lay fay ak leneen loo ca boole woon. Waaye jàppal ne nitu xarala ki boo koy defarloo dara, loola nga def ko ci ab saaku wala ci ndab wala ci leneen, mbaa sax nga indi la nga koy defarloo ba noppi ne ko defaral ma mel nii, dama andi chantillon bi ndax bëgg nga defal ma mel nii, nga dikk nag mu lay la ne la yaar yépp daal dem na, sàcc nañ ko. Jëmmi Santillon ba nga andi woon ngir mu xool ca defar la mel noonu moom da nga koy ñàkk ak lu mën di am. Matériel ba nga ko yutoon nag ngir mu defaral la ko nag boobu moom la lay fay. Maalam taqum li fekk taxawut xalal xalaak ci alkuka bayinatun seere. Lu may nag nitu xarala ki ca dëgg-dëgg ba mu ne dañ koo sàcc mbaa nangam da caa xew, am na ay seere yu leer yu wér yu seere ne wax na dëgg. Dañuy jàpp kon ci waxi seere ya kenn du ko ci fayloo dara ndax kon dogal baax, waaye bu seere yu amul rek faaw mu fay. Aw axdara wala mu teewal as-sunha liggéey ba xalaama ci kaw na nga xam ne ayyanahu ràññeeloon na ko. In lam yëkkun ndéem nekkutoon mur taxanan di lu ñu taylewoo xalal kiraa i ca pay ga. Soo koy defarloo dara moom nitu xarala ki mu defar ko ba ne la mi ngi nii noppi naa ci, nga fay ko baagal na ne ko téyel ma ko damay dem te ñëw. Soo ñëwaatee mu ne sàcc nañ ko mbaa nàngam, dañuy jàpp ni wax na dëgg, ndax yow yaa ko wóolu woon doyloo ko, ngam defaral na la ba nga fay ko, yaa waran yóbbu sa yëf. Kon nag boo ne ko téyel ma ko ma nàngam te ñëw, ko wóolu nag lu mu la wax danga koy gëm. Bu fekkoon ne nitu xarala ki ba nga ko defarloo ba mu defaral la, daa wax ne la fay ma, ne ko léegi kon fay la ndax amaguma lu ma la fayee. Ko day mel ne loolee nga ko doon defarloo loo ko tayle la, ndax moom lay téye ba nga fay ko li nga ko war a fay. Su boobaa nag kon da ngay delloo si àtteb tayle foofu. Dañ ne woon luñ la tayle bu dee lu yomb njublan li lay rek ñu ne la fayal borom, mooy mu am ay seere yu wóor yu seere ne njublan moo ci. Àtte boobu nag moom ngay delloo si ci defarloo nitu xarala ki defaral la ba noppi nga war ko yóbbu te amoo loo ko faye, ngeen juboo ci nga bàyyi ko fa ba nga fay ko door ko yóbbu, naa ko nag mu lay ne nangam ak nangam. Loolu mooy àtte bi. Aw xabada wala nga xam ne ngëboon na al ajra ka fa haasa kii moom kon tamanun ku ñu wóolu la. Moom daa mel ne danga ko liggéeyloo nitu xarala ki mu liggéey ba àggal nga fay ko, néew ko nag téyel ma ko ma dem te ñëw, danga ko faa bàyyi rek noonu ba nga demee ñëwaat nag la ci nañ ko mbaa nangam ak nangam. It dañuy jàpp ne warul laa fay dara, néew ko woon sax téyel ma ko mbaa dénk naa la ko, dangaa jekke woon jekki rek ku ne daay dem te ñëwaat rek ko woon dara. Day mel na rek danga ko waxoon ne ko dénk naa la ko téyel ma ko ma dem te ñëw. Moom saraa bi moom da ko ñaari tomb rek. Bi mooy ba mu ko defaralee gal ko danga koy téye fay la ndax yoruma fay gi. Kooku moom léew mu defaroon te téye ko ndax fayuñu ko, day mel ne teb tayle. Ñaareel bi nag mooy yéene ko mu àgg liggéey lu it fay na ko, benn dane ko ma ko te ñëw jël ko, jekki-jekki rek fay ko noppi dem fa lam doon liggéeylu. Kon day mel ne daa wóolu waa ji bu kooku nga xam ne atoo itam bu ca dara xewe itam mooy ñàkk rek. Wakaariyan aji luye bahimatan bahima damanu dana warlu in kaana ndem nekkoon na ak raaxaa di ko luyewaat li man ñeel koo xam ne laa mënu def ko wóolu. Dafa wax ku luye bahima mel ne aw fas wala mbaam wala gëléem, waaye ci loolu niki oto gaalit warukaay yooyu ci lañu. Kuriyee leen wëltiku waataat ko keneen koo xam ne wóoloo diku la, moom moo garanté lu ca mën di xew rek mooy fay moom mi nga xamee ne woon ba noppi ko luy waataat keneen. Zaada wala mu yokk dan ab sëf aw masirin wala ab dox aw waralal laxoo ñeel ko alkiraa ay ni pay ya isaalam taatab ndéem alkuwut.
Woon kaay ni ki fas mbaam mbaam bu mën di doon rek, wax ne béréb sàngam lay yem sàngam, mbaa ne nàngam la ci sëf fay nangam nag weesu lam waxoon. Woon nga ci sëf bërigo sëf 10 bërigo, wala mu woon da ko luye bu baa mu luye ko bu xam ne kon weesu na fa waroon a yem. Kaay ba mu luye woon bu fekkee dara sikku ca, wax ne ko la fay xante woon ba àggal ñett nag la nga ci yokk te waru ko ci woon a yokk, loo ca war a fay moom it nga fay ko, looloo koy def ñaari fay. Tibat wala mu alku yaxtaaru dana tànn kon dul bahimati boroom bahima ba immal kiraa ay ni benn ñaari pay ja wa immal qiimata wala benn xayma ja. Su fekkoon ne nag ba mu luyee warukaay ba ci lu ëpp la waxoon am ci fu gën a sori foo warukaay ba dafa far, bu dee luy yàqu wala mu dee, bu dee luy dee wala boo sikk soo xam ne daal moom luy dee deewut waaye am na sikk, dañuy wax boroom yëfam ne ko xee ñu seet ñaari fay na yem lam ci yokk muy ñaar. Waaye nag ndegam jëmm ji am na sikk melatut na meloon, bu la neexee ne moomatoo ko ñu xayma rek bëggul sikk, xaymaam waroon a toll fay la loola te mu tey jëmm ji nga xam ne moom nga ko luye woon. Nag dañ ko tànn loo ne ko seetal la ci neex, kon kenn tooñatu ko. Nga jàppale foofu ne bu fekkoon ne luyee warukaay ba te woon rek weesuwu ko, bu dee ci sëfoo bu dee ci soriwaayu dog teewul nag wala dee bu dee luy dee mbaamu paan bu dee luy paan mbaamu am yàqu-yàqu bu dee luy yàqu woon pay ga rek moo ko cay war, leneen du ko ca war. Baab joon li lii mooy buntu al joonlu wala fi firiwuñ ko dara waaye daa mel ni ab neexal la gën a nuru. Way ta dagan na joonlu joonlu wa luzoomu warga nag bil xambali nekk na ci tàmbali liggéey ba min xayri sharti naqdi ci ludul su teewal pay ga aw darbil ajali wala dóor àpp ba bay in taw bi niki jaay malaan afril biiri wala lu mel ni gas ab teen. Wa axti nanga ko jox jamihal ajri mboolem pay ga bi tamaami ca mat ga. Aljoolu mooy nga ne ko defal ma nangam bu sottee ma nangam, bu sottiwut nag duma la jox dara. Mel na nga ne ko jaayal ma tissu bii nangam laa bëgg koo ko jaayee, bu jaree maa lay jox nangam, mbaa gasal ma teen bii su bënee jox nangam, su bënut nag duma la jox dara. Loolu day dana dagan ci ñaari sart. Sart bu njëkk bu mooy sarte ne faaw danga may fay ma téye yàqu, ndax xamuñu koy def loo luy sotti laam du lu sotti, kon nag bu sarte ne faaw dañ may fay fi saasa mu yàqu. Ñaar mooy yow mi deflu doo sàkkal loolee dele, nga ne doone ko su jaayalee lii tey ci gaaw bi jox la nangam, bu jant bi sowee ci gaaw bi nag te jaayoo ko duma la jox dara. Lañu nangu mooy nga bàyyi rek bañ a sàkk benn délai. Jaay nag amul kaar ca jarga mu dellusi la ko moom doo ko war a jox dara, doo sàkk benn àpp. Benn biit boo ne gasal ne li feek 10 fan nangam su bënnul duma la jox dara du baax, da ngay bàyyi rek bañ koo takk ci benn dat muy gas di gas bu bënn mbaa mu bu ko soobee ki bàyyi. Nga xam aljuxlu mi bu ngeen ko waxantee liggéey Tàmbaleegul dara ca loola, mu ci neex ci yéen ñaar bàyyi ne génnaa ci laa waxoon. Bëggee nag bu xasee tàmbali loola moom saa yu ko neexee bàyyi, waaye ka ko defloo moom du sañ jekki mukk bàyyi. Ba leen nag lu aju ci mu fay la ti luyeeg luyaas xeeti def lu yooyu, ñu fàttalee ne xam ne la muy def day lu yoon aaye, ñu luye fam koy defee. Mel ne xeeti projet yooyu nga xam ne dañuy leble xaalis am luñ cey teg, nga xam ne jëflante ci riba, jëflante ku aay googu luye kenn ci ku mel noonu nga xam ne fa lay nekk. Salon itam bu fekkee ne dañ cey def lu aay, ñu luye fa ñuy defee seen yëf yooyu. Bi daal mooy xam ne la muy yoon da koo aaye, luye fam koy defee, luye transport ja nga xam ne ca la koy transporté. Leen itam capital ca ñëw ci mu am nangam ca bénéfice ba al ba nga koy jox faw day nekk wurus mbaa xaalis, nekk marchandise mbaa leneen. Loolu nag ci ngay jàppale ñu aadoo def ci réew mi, jox nit ganaar mu yore ko ngeen di séddoo ay cuuj am wala bëy wala nag, lu ngeen diggante ci doom ya nga xam ne moo ciy juddoo. Yooyu yëpp ci xiraab boo xam ne defewuñ ko wurus ak xaalis. Moom faaw rek wurus ak xaalis moo war a nekk capital ba. Leneen luñ ko defee yi nga xam ci boutique jox ko luy jur, juboo ci mu am nangam ca doom ya, yooyu yëpp bokk na ci xiraab yi nga xamee ne kenn sañu ko. Da ci am yoo xam ne moom dafa yàgg am ci réew mi ba yàgg lool. Daal wala bëy wala nag wala gëléem, ganaar ak mboole mi noonu da ngeen di juboo ci mu yor nga fa nangam, danga koy wax na nga bëgg mu yore ko na ngeen juboo nag ci nangam loo xam ne yaa ko ko ameel muy ak payam. Foofu ne it ab métier mu muy liggéey rek mu liggéeyal la, moo xam jullit la moo xam yéefar la, ni ki muy menuisier wala muy ab ñëwkat muy ab tabaxkat, ku ko baax moo xam jullit a koy liggéeyloo moo xam yéefar a koy liggéeyloo. Araam bindaanu ab yéefar nga xam ne ku togg gaag bale setal ak ndox muy raxasoog di ko indil ñamoo muy lekk ak noonu moom araam na ab jullit def ko mbaa mu cay dugal doomam mbaa jarbaatam kenn kum yilif. It jullit bi la muy defal yéefar ba de sax nekku ca mbindaan wu ko mbaalu ko nuru, waaye lam koy defloo am araamal, mel ne mu koy liggéeyloo ci defar sa mbaa di ko sàmmloo ay mbaam xuux, loolu sañ a dugg di ca lëju ko cay fay. Koo ne yoon a ngi dox sax bu ko jullit bi defee fayee day nangu pay ga ko, ndax yu bu ëllëgee du ko defati. Ale jullit bi métier man moo xam ne mu am fayda la, boppam nekku ca, niki son wala menuisier wala ñaw. Bër bu jëlee loo nga xam ne yiisu yë ndax yi baa ko jël di ko def loo lool di ko fay, bu fekkee day du ko ca xal benn yoon, du ko ci yàpp benn yoon, def na lu ñu sib rekk yem ca. Li tax ñu sib mooy ndegam moom jullit la, Di lëgg ab yéef mel baa ko yilif ngir alali àdduna. Waaye nag foofu si doon yéefar ba mu di ko lëg moom dong daa mën mécc mi liyam mbaa ca barabam ku dikk bu mu defal la bëgg dana ñëw ci moom, yéefar dana ñëw ci moom, moom dara nekku ca. Moom bu ci ab yéefar bokkee mu defal ko mu fay ko, dara nekku ca. Lañ sib koy mooy féetewoo ko di ko liggéeyloo di ko fay na am fayda la it yéefar ba du ko ca toroxal mukk benn yoon. Boobaa loolu la ñuy sib rekk yem ci. Mooy nangu yi jël ko mbindaan nga xam ne moo koy seetlal kër ga waaka defal daal yi nga xam ne moom la mbindaan di def. Lit ndaanum yéefar loolu moom dañ koo araamal. Ixyaa'il mawaati li tub dund suuf su moomeel goniku almawaat mooy suuf su ne lañ xam ci ku ko moom bu wér a wér, xamuñ moomeel gu ca jiitu ba ko Yàlla sàkkee ak booba. Wajan na ixyaawun dundal li ardil ñeel suuf salimat sos mucc na min ixtisaasaatin ci ay jagoo isaama ba'udat ndeem sori na limin ñeel ab julit aw kaafirin wala ab yéefar wala nga xam ne danaa jege na minal imaaraati ca suuf yañ dundal wala ca suuf ya way dund imaamu ilimaan ba ustuzina di suuf na ko ca. Naa fekk suuf soo xam ne suñ ca moomeelu kenn koy defar ko daal ñi sart nag mu sori dëkk ñi, sori tooli nit ñi. Bu xasee jege fu nit ñi dëkk wala fu nit ñi bayee ci ñoom seen urum la. Jekki-jekki te amoo ci ndigalul ilimaan mooy àttekatu jullit ba saña am ko te xam ne moomeelu kenn na ku ko dundaloon ba moo ko moom ca taq. Ñaareel bi suuf sa bum jege ab dëkk mbaa kër mbaa teen mbaa garab. Dëkk ba war na am urum. Bu dee ne it amu fa solo noona def ko pàkk kee di moom bee kee di moom bee ca pegg ba nga xam ne fa sës ci yow foofa yaa ci gën a yey ndax sa urumi kër la. Ngay gis boo demee ci dëkk yi la sës ci moom ab tookaram la, moom moo koy bay. Lotissé nga xam ne ay boroom wala am na koo xam ne ci loxoom la nekk moo koy joxe nag muy sa kër ngay moom la sës ci sa kër jëndoo amee ko ci neneen. Doon foo xam ne it gu fa nag àttekat jox na ko nit ne ko do nga def baa mu jox ko mbooloo ne leen jox naa leen defar ko. Suuf soo xam ne da ko fa bàyyi ngir maslaay jullit ñi, ab jaay marché nag leneen ci jullit yi aajowoo. Soosa xamuñu kenn ku ko masa moom ku may Yàlla mi nga xam ne moo sàkk suuf sa. Yi ñu yëpp amu ci yéefar ku ñëw rek su paree yaa ko moom. Daañu wax nag naka la koy Defare. Fekk daa jege ab dëkk wala ay daf yi bëgg a féete ndigalul àttekat jullit ba su jekki ko rekk noonu wax muy wama suuf nekk na ci lu ndigal fa xukmu muxtasabi àtte lu ñu daan jël lañ koy àtte. Fii kat waroo ko naa daa koy moom gël maanaam àttekat jullit bi jekki daal dem defar ko li fay féete. Ku fekkoon suuf jaambur mu jekki ci bay ca amu tabax ca lañ waxoon mooy buñ ko dee àtte toj ay tabaxam bu ko neexee nag ñu ku but bam ne las toj ba mu tëdd ñu jox ko loola tem bàyyi fa lam fa jëmbatoon ak lam fa tabaxoon. Loolu la ñuy waxaat fii nag. Naaw def na tere ak zimmiyu kuñ fasanteel wëlëre jaziratal abi bi daa wax ne laa yabqayna diinaani fii jasi arab na fi nekk jeneen diine fekk ne su rek lañ xam ci moomam fër ku ne sañ naa ñëw defar ko ne maa ko moom. Di nag jasiir na fu mu yem am nay frontière digg boobu moom li yonent bi ne woon na fi lislaam dong nekk bu ko fi jeneen diine fekk bu ab yéefar ñëw fa bëgg faa moom seen suuf. Day rek duñ mënta ñàkk jàng téere bee ko indi waaye ni ak du doxe léegi moom bërëb bu ne am na nguur goo xam ne moom moo tëral ay tëraliinam ku bëgg moom suuf ci moom nga koy jaare doo jekki-jekki rek dal ci seen suuf waaye ni daal moo amoon ci yooyu jamono. Na amee al ihya dundal ga bi qatxi shajari ci dog garab ya wal xarsi ak bay ga maanaam labure wal xarsi bët ga wa kasril xaji ak dammate doj ya wa jër yi akuk dawalam jër yu daw rek lay daay maxnaam ijra daay maxnaam wa ijra yi akuk dawalam lil maa i ñeel ndox ma wa taf ji ak fettal ga ndox ma wa binaa ak ca tabax ga maanaam ca sanc ga rek moom day dundal na suuf sa ba léegi moo ko moom moo koon garab ya ba ñu mën faa nekk dundal la wala muy fuñ mën a labourer mu labourer ko bañ mën koo bay wala muy fuñ bët mu jëmbat fa wala ay doj yoo xam ne fa ay tund ki xu dox di dem mu dammate doj ya maasale ko ba maasaloo boo xam mu doon ndox mu gas fa wala mu ab tiwo bu mu dikk fa fexe daal ba yooyu yëpp sanc ko maanaam moo xam dafa ay néegi seng wala ay néegi ñax waaye moom daal sanc duñu sart mu def fa tabax dëgg dëgg ci ciment bi daal lu mu ca def rek ñu ne dundal na suuf sa te kon dal na koy moom ci kaw sart yi ñu waxoon. Lal xat caag yéenu rëdd rek wa tax jiri akuk làkk-làkkal fii maa ko moom kenn wala doj rek dal koy làkk-làkkal wala jël leneen rek wërale ko ko daal ni maa ko moom kenn laal loolu ak dundal. Bu leen dikkee it defar ko ci nee ñu waxe woon itam daal di koy moom. Lal xatti